La télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Thiossane TV, la chaîne qui vous parle de vous-même, parle truchement de la passé de vos ancêtres. Abonnez-vous et activez la cloche de notification pour recevoir.
Ñu comme ñoom Saneex wala yooyu ñu mën ma jox xaalis.
Dëgg la.
Waaw, Saneex sax maa ngi koy nuyu au passage, ku baax la. Bi may wër Wally bëgg koo gis pour won ko son bi, dama ko fekk boutique Samba kenn Bonavita. Ma ñëw nuyu ko, ñu ne ko mooy Jackson, mu ne kii mooy Michael Jackson. Ñëw, waaw, mu ne ma da ngay ñëw ak sa guitare, nga ñëw ngoonal, ma invité la, ñu neexal ko foofu. Comprendre nga? Ne ma nii ngay wëree Wally, yàlla nañ la ko wëree. Xam nga loolu borom xol bu rafet moo koy wax. Moo tax maa ngi koy nuyu au passage. Mais naqari deret bi moom, ah, man de maa ngi maslaa daal, parce que àdduna maslaa moo yor àdduna. Damay kaf, damay ree, mais nag dama bañ ku ma waxal lu dul sama jikko.
Dëgg la.
Bugguma ku ma sosal, bugguma ku ma xeeb, loolu kese la.
Dinañ ñëwaat ci foofu.
Waaw.
Ñu dafa am ku nekk ci ginnaaw Prince wala moom mooy dem ak
Man kenn nekkul sama ginnaaw, Yàlla rek moo nekk sama ginnaaw. Ah, musuma am ku ma jàppale, xanaa Idali bi. Idali de moom bi may def reportage, kenn nangu ma sax invité plateau. Wax dëgg Yàlla, boobu maa ngi doon fanaan ci nekk ci ay xat-xat, mu ne ma kaay ñu defal la interview, defal ma interview ba pare dugal ko YouTube. Comprendre? Idali borom baax la, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal xéewal ak sutura. Mais bu weesoo ñooñu moom, awma kenn koo xam ne mës nga ma ñëw ne ma sa aar bi ndax ñu jàppale la ci, wala ci xel, wala ci xalaat, wala nangam. Non, non.
Ci Prince.
Waaw.
Ci sama invité bi.
Waaw.
Lu tax nga ne Wally Seck du way ko amul xaalis, ku am xaalis rek lay way, maanaam day sàmb mbayaan?
Waaw, Wally Doro Gueye la fi way, way na fi Doro Gueye, way na fi kii Touré, nu mu Touré ci ba Ibrahima Touré, way na fi ni ki xeet Mame Boye Diao, way na fi ñu dul jeex. Aïssatou Seydi bu Diop Iseg way na ko fi. Ñim fi way ñëpp, ñi ci ëpp ñàkkuñu, ñëpp ay borom xaalis lañ, dañ koy may oto, ñii di ko may kër, ça dépend. Mais àdduna, l'espérance c'est la vie. Artiste du woy ku amoo dara. Bu demee ba siiw, li ci ëpp en général, Kumba Gawlo bi ko kii Atepa Goudiaby di jàppale ak ñeneen ak ñeneen. Mais artiste, il faut que ngay woy ay nit ñu am xaalis ñu lay jàppale. Mais boo demee ba reconnaissant nag, mën nga xool sa enfance, ñi la doon jàppale, wala ñi nga xam say mbokk lañ, wala ñi nga xam say xarit lañ woon avant, nga bañ a fàtte démb, nga woy leen. Boo gisee borom jikko ju rafet, même bu amul xaalis, bu la neexee mën nga koo woy, comme man ni ma woyee sama rakk bu jigéen, ñoo bokk ndey ak baay te amul xaalis, mais dama gis jikkoom bu rafet, Aada Cheikh, ma woy ko son bi. Mais Wally du woy nit te Yàlla tax. Ñi mu woy ñëpp xaalis a tax mu woy leen di woy, ñu koy may xaalis. Man nag dama ko woy te Yàlla tax pour def ko clip. Mu dig ma lim ma dig, defu ko, ma taxaw ne defu ko, ñu may saaga. Fuñ ko teg? Moo ma dig de, ne ma dinaa la jàppale, ñëwal, ma ñëw, la ma waxoon defu ko, ma frustré, mer. Am naa droit ma dem ñu laaj ma, ma ne leen carrément la ma waxoon defu ci dara. Loolu kese la, du leneen.
Ñu ñëw tuuti ci actualité bu Fambaye, ndax suñu benn confrère demoon na fa invité Fambaye, te gis nañ ne Fambaye sonn na trop, te déggoon nañ ne Wally Seck diggoon na ko 15 millions. Fambaye ne ko na téye 15 millions yi parce que 15 millions yi faju ko. Ñu dégg ci Adamo mu ne Wally Seck dépensé na 52 millions ci clipam. Yow en tant que artiste, nan nga gisee loolu?
Kan moo ne dépensé na 52 millions?
Adamo.
Non, Adamo moom fenkat la. Adamo moom du waxkatu dëgg. Adamo fenkat la, tekkiwul dara, ma nga Allemagne, xamul li xew fii. Dañ koy woo di ko fen rek, ne ko Wally dépassé na 52 millions, muy fen. Mais Adamo du waxkatu dëgg, du wax lu ko leer. Wally dépensé wul benn 52 millions, loolu ñëpp xam nañ ko. Saa yi ñun ci showbiz bi lañ nekk, ñun artistes yi xam nañ ne 52 millions munoo ko financé ci clip. Yaa ngi dégg, Michael Jackson sax clip yi mu doon def, peut-être mën nga ne international la, mais yow amuloo 2 millions de vues, 3 millions de vues, nga ne 52 millions. Lam ca def nag moom moo xam, man leeruma. Mais 52 millions moom, man wóor na ma ne Wally defu ko ci. Dañuy wax rek pour garaawal ko ne nangam nangam, mais loolu amul. Adamo bu ko waxee day fen, loolu amul.
Dégg naa da ngaa woy Moget.
Waaw, woy naa Moget, waaw.
Moget.
Waaw.
Te Wally Seck, est-ce que du loolu sax moo tax Wally Seck bañ laa jàppale? Te yow xam nga ne Moget ak Wally Seck dañoo nekk ci guerre.
Ah.
Te dégg naa nga ne Ndiolé Tall dalaa soxore, parce que son bi nga woy Moget moom nga ko envoyé.
Te wanu ko Mo Gates. Lu tax nga ne Ndiolé Tall da laa soxore?
Parce que dafa nekkoon États-Unis, ma woy Wally, envoyé ko WhatsApp am, mu déglu son bi, kontaan, ne ma son bi nice na trop, nice ci li mu wax ci kontaan bi, ne ma nice na, maa ngi nii si beneen dëkk, maa ngi koy envoyé léegi Mo Gates, su ma demee mu woo la. Mu dem, boobu laa ko gëj a dégg une semaine, 2 semaines, ma envoyé ko message ne ko: "Ah Ndiolé, man de dégguma la boobu ba léegi, xam naa yitte yi la quoi, est-ce que sa waay mujj na jot ci son bi?" Mu bloqué ma WhatsApp, tontuwu ma de, daf ma bloqué ba nii mën naa la génne.
Loolu moo tax nga ne Ndiolé Tall da laa soxore.
Daf ma soxore parce que son bi moo dàq son moom. Son bi mën naa la ko envoyé, pop laa ko def, musique américain laa ko def, musique boo xam ne nii moom su ko tegoon ci otoom yooyu noonu moo gét beneen affaire la. Du musique mbalax yi ay tel tel tel, musique laa ko def, musique douce, musique pop original, ba pare teg ci ay parole olof, woo ko, kañ ko, ne ko baax nga, tabe nga, muñ nga, dóor ko waar nga, doo fekke fu ñu néewalee koy daan dooleem. Comprendre woy ko son, mais moom sax dégluwul son bi attentivement parce que awma buzz comme Wally Seck wala ñooñu. Comprendre, parce que boo amul buzz duñ la jàppale. Moo Gates sa boppam jot na son bi, mais li tax nanguwuma jox xaalis ba léegi, nanguwuma jàppale gars yi si boppam ñoo dul def te Yàlla tax. Li ma dal ci Wally rek moo ma dal ci Mo Gates.
Kon yow, su ma la déggee sa biir yi wax, Mo Gates da nga kaa way ndax mu may la xaalis.
Mais Mo Gates dama ko woy son parce que dama dégg mu ni moom homme de chambre la woon bi mu nekkee États-Unis. Dafa ni: "Yéen jeunes yi Sénégal, maa ngi leen di message, maa leen jox message, maa ngi leen di jox benn conseil: képp ku ci jàpp ci dara, su dëgërul bàyyil nga dem seeti leneen, bu leen découragé." Parce que man bi ma njëkkee ñëw États-Unis, c'était en 2009, dama nekkoon homme de chambre di defar ay chambre ñu may fay ci ay hôtel. Bi ma demee ba mu yàgg, ci laa lancé wu ci business bi, ci laa commencé gagné xaalis. Wax boobu, message boobu mu wax, ak ma xam rakkam bu ñuy wax Papis. Papis moom moo ne ma: "Woyal sa waay, borom baax la, dina la jàppale", parce que moom daf ma gisoon ci ay situation, ne ma dina la jàppale. Seen famille xam naa leen fii, comprendre ma woy ko. Mais l'espérance, c'est la vie. Pourquoi nit su woyee nit rek mu war ko jàppale, ñu ne non, woy ko ngir Yàlla, teg bët ci lim koy jox? Man Wally musuma jox dërëm, Mo Gates musuma jox dërëm, comprendre nga? Mais dama leen woy. Avant may woy ñooñu, woy naa ñeneen, woy naa Sénégal, woy naa jaar-jaar, woy naa fi sa noon yi nekk, foofu la sa soppe yi nekk, bu ragal sa noon, parce que fi ñu lay jëwee am na ñu la fay fanwee, comprendre nga? Mais yooyu son yooyu, lu tax ñoom génne wuñ ko, ñu jël seen teg seen bët rek ci lu ma nit war a defal, parce que iñaanee nañ ma, soxoree nañ ma pour yàq sama der. Mais dama leen woy pour ñu jàppale ma, parce que instant yi ma toll nii, peut-être suñu borom laa yaakaar, mais dama soxla jàppale parce que musique dafa laaj xaalis. Dafa guma album, musuma def clip. Clip sax dañ ma koy soxoree man clip, parce que benn gain bu yor ba mu génn ci ba ma ñëwaat, mu ne ma xaaral ba nangam, xaaral ba nangam, dawloo ma ba mu yàgg, mu ne ma: "Mais yow, loo def gars yi ba ñuy wër di yàq sa der nii pour yàqal la?"
Dëgg la, dinañ ñëwaat.
Ma ne ko: "Ah, man xaw ma."
Gis nañu ci sa benn vidéo nga ne Pape Diouf na la jàppale.
Waaw.
Yow Prince, tey Pape Diouf, suba Wally Seck, te xam naa bientôt nga ne Sidi Diop.
Non, Sidi Diop ku yaru la. Sidi Diop waxuma mu jàppale ma de.
Non Prince, yow dinaa changer sa tur bi de. Def la Prince Ping Pong.
Ah.
Ndax yow Prince da ngaa doy waar.
Ah waaw, d'accord, ok. Léegi man Sidi Diop nit ku yaru la. Sidi Diop moo gën a yaru ci artistes yi. Sidi Diop nit ku yaru la. Néew ma ba léegi mu jàppale ma. Bu ma jàppalee nag, loolu problème la, parce que man bañu ma ku ma jàppale, mais xam naa ne ku yaru la. Pape Diouf tamit dama ko xamoon parce que booy banlieue la, Lamsaar laa dëkk, poste Thiaroye, moom mu dëkk ginnaaw raay. Bu daan dawi di dem géej, suñu buntu kër lay jaar, ñëw ci daayira bi sikar, soog a dem continuer. Comprendre? Xam naa tam ku mu daan àndal, Mbaaxe Jaw, menuisier aluminium, borom xaalis la. Mbaaxe borom baax la, te xam naa ni ñoom ñaar ay gaañ lañ woon bi muy woy Masamba kaay fi ñu daje. Kon loolu début Pape Diouf la woon. Comprendre? Man Ndongo Lo su ma saan woy ma patu Max Mbargane ba pare, daf may jëndal tàngal. Comprendre? Mais l'essentiel que Pape Diouf nit ku baax la, nit ku discret la, du def dara ci ngistal. Am na ñu mu doon fayal ay appartement, dégg naa ay nit yu mu doon jàppale te kenn yëgu ko. Moo tax ma ne Pape Diouf na ma jàppale ak Youssou Ndour. Mais keneen ku ma bëgg a jàppale, sénégalais la, ku ma bëgg a jàppale, ñëwal jàppale ma ci aar bi may def, parce que man sàccu ma, fenu ma, defuma lu bon. Musique lay def, présenté naa la li may def. Soo ma ci mënee jàppale, jàppale ma, ma liggéey. Soo ma ci mënul jàppale, maandul ci man, parce que musique kenn mënu ma koo bàyyiloo te ci lay dee. Voilà.
Prince, yow Gis nañ ne yaa ngi woote pour ñu jàppale la.
Waaw.
Yow jàppale sax, est-ce que
Tel dem naa ko, woo naa ko téléphone. Bousse Ketchup moo ma ko paas États-Unis ak moo geet ñoo taxawoon ñoom ñett. Bousse Ketchup paas ma ko, ma wax ak moom, mu ne ma woyal, ma woy, mu kontaan ne ma sa mën nga woy, sa baat neex na. Léegi dimanche ñëwal studio bële, dina ñu jàppale la pour nga mën a def clip moo geet, son wu moo geet bi. Bañ ca paree boobu lañ ca paree, su ma koy woo du ma jël. Xaw ma moo geet miñ taxawaloon a tax. Bousse Ketchup tamit soxor na ba léegi jàppale wu ma, nanguwul envoyé son bi moo geet. Ba ma demee, booy bi ma boolee loon, bi ma booleeg moom, ma dem wax ak booy bi ne ko Matar Diop moom fi yebal, nee na day ñëw dimanche jógee États-Unis pour ngeen defal ma clip. Booy bi envoyé ko message ne ko Prince ñëw na, mu ngi nii pour ñu defal ko clip. Matar Diop dafa lire message bi ba pare, bàyyi ko ci biir, tontu ko. Man Matar Diop su ma koy woo nii du ma jël.
Parce que instant yi soo nee Youssou Ndour, ne Wally Seck, Sidi Diop nga ciy teg ak Bass Thioung, xale yooyu ñu ngi tukkal àdduna.
Waaye Bass Thioung, ñooñu ñëpp, ah, Bass Thioung ak kii ñu ngi xeet sax ak Sidi Diop ak ñoom ñëpp, yal na leen Yàlla gën a yokku. Comme naan ku nekk ak li la Yàlla may.
Est-ce que mënoo dem foofu tenter sa chance?
Non, man du ma dem si kenn di tenter chance, parce que ñooñu xam nañ ma. Suñ ma wooyee aara ñu boole, mën naa dem liggéey ak ñoom, ñu def son boo xam ne man ak ñoom ñoo koy def featuring wala yooyu noonu. Mais dem naan la di la kii, man leçon Wally bii daf ma yee ci lu bëri, parce que ni nga leen di jàppee, ñoom duñ la jàppee noonu. Da nga leen di fonk, ñoom ñu def la benn kayit suukar, wala ñuy dégg ci yow sa waxu noonu, nit ñi di yàq sa der, ñu la koy xoolee wala ñu lay xeeb, comme man ni ma tuutee rek, yomba xeeb wala yomba reetaan wala yooyu.
Yow, lan mooy sa problème ak nit ñi?
Aw ma benn problème, damaa dëggu rek ba man sama comportement du changer, kenn mënul changer sama attitude. Artiste la, mais artiste Sénégal xamuñu àqu artiste. Dañ lay gis bëgg la fowe wala di la xeeb wala di la reetaan wala di la fowe, te man yooyu du ma ko nangu. Comprendre? Pendo gisee ñu bëri dañ ne dafa naqari deret, te pourtant naqariwul deret, mais dafa bañ ku ko yeb. Saa neex day xeex ci mbedd, daan na xeex ci mbedd, parce que fii dañ lay reetaan di la xeeb, te man loolu du ma ko nangu. Man soo ma gisee da nga may respecté, ma respecté la, ñu kafree. Comprendre? Mën nañ kafree, mën nañ def lu nekk. Xale bu ndaw mën na ma yendal fii nii parce que taalibe la, mais dama nanguwul ci jamono yi ma toll nekk ci ay difficulté, boole ci yow nga ne da nga may reetaan wala da nga may xeeb, kooku moom du ma ko nangu.
Dëgg la.
Voilà.
Waa Rési nag ñu ngi may signal ne li des ci minutes yi bareetul.
Ok.
Léegi lan mooy sa mot de la fin? Lan ngay tàggatoo?
Waaw, sama mot de la fin mooy Sénégal Yàlla def fi jàmm ak salaam. Yow tamit Yàlla may la jëkkër ju baax, ah, may idali xaalis bu bari, may ma réussite man ci sama musique bu ma nekk di bëggee. Képp ku may bëggee nag, képp koo xam ne ni taalibe nga nekk Sénégal te sa xol rafet rek, maa ngi lay nuyu di wax ni c'est Prince Jackson, seen mbokku taalibe, mi ngi ci aar bi. Ku ko ci mën a jàppale, ñëwal jàppale ko. Yàlla Sénégal jëm kanam, Yàlla def jàmm.
Salaamaaleykum mbokku internet, yéen ñi safoo seetaan Cosaan TV. Tey nag ma dalaloon tey Prince Jackson, mu nekkoon sama invité bu macha Allah. Maa ngi remercier sama équipe technique yi, ku mel ni Mame Diarra ak Kara ak Mamadou, macha Allah. Man Sista Nadia dinaa leen dalalaat ci yeneen émission ak ci yeneen talent daanaan.
Cosaan TV, la télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Cosaan TV, la chaîne qui vous parle de vous-même, parle truchement de la passé de vos ancêtres.